Salaamaaleykum wa rahmatullah suñu kër FM, salaamaaleykum wa rahmatullah Cap Sénégal naataange. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu suñu auditeurs yi, di nuyu suñu auditrices yi. Xanaa di dellu si waat rek si seen waxtaan muy ëttu néegu sëy yi nga xam ne chaque dimanche lay am fii si Cap Sénégal naataange, fii si suñu kër FM. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Bu ñu limee dañuy juum, mais ñi ngi ziar ñëpp ci plateau bi, di nuyu sama invité yi nga xam ne ñi ngi ñu toog, macha Allah, sañse yi yàññi na. Xanaa ñu dugg rek ci waxtaan bi tey comme niñ koy defee chaque dimanche. Tey nag waxtaan bi ñu bëgg indi wàccaayu màggal, macha Allah. Comme ku xam ëttu néegu sëy yi xam ne ci société la ñuy wax, ci événement la ñuy wax, ci yar yi la ñuy wax, ci teggin la ñuy wax, macha Allah. Duñu bàyyi fenn, dañuy dugg ci kër yi, dugg ci sëy yi, dugg ci njaboot gi, dugg ci yar gi, macha Allah, fépp la ñuy dugg, duñu bàyyi dara. Tey nag li nekk actualité mooy lan? Muy wàccaayu màggal Tuuba. Kon nag moom la ñuy waxtaanee tey. Ah, sama invité yaa ngi nii toog. Xanaa damay bàyyi tonton Chérif Al Walid mu daal di dugg joxe nuyoo.
Jërëjëf soxna Jojo, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu auditeurs yi ñuy déglu si waxtu wi, di rafetlu nag invitation bi, di wax ni maa ngi nuyu ñëpp, fàttewuma kenn, bàyyiwuma kenn, jërëjëf.
Merci beaucoup tonton Chérif Al Walid, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax. Xanaa dañuy dugal soxna Fatma Ndiaye. Ah, soxna Fatma, ñu ngi lay bàyyi nga joxe sa nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cap Sénégal naataange, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu sama naataango yi ma bokkal plateau bi. Chérif Alwalid, nuyu naa la. Monsieur Fofana, maa ngi lay nuyu yow, di la ziar, di nuyu sunu fidèle auditeur et auditrice, di kontaan loolu joojo ci invitation bi.
Jërëjëf soxna Fatma Ndiaye, madame Sarr, am naa kontaan trop si dalal bi ma la dalal fii si suñu kër FM, fii aussi si Cap Sénégal naataange. Xanaa damay bàyyi rek monsieur Fofana mu daal di dugg joxe nuyoo.
Asalaamaaleykum sama mbokk yi, maa ngi leen nuyoo ku ne ak sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyoo suñu présentatrice bi, soxna Jojo Gaye, ak ñi ma àndal fii ci plateau bi. Maa ngi nuyu ñëpp, jërëjëf.
Merci beaucoup monsieur Fofana, ñu ngi am kontaan trop nag si dalal la fii si suñu kër FM, dalal fii aussi si Cap Sénégal naataange. Ñi ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ziar. Macha Allah, xanaa dañuy ñëw rek si sujet bi, ñëw rek sujet bi tey mooy lan? Màggal Tuuba, wàccaay bi. Wàccaay bi mooy lan? Yar bañ fa war a yóbbu ak teggin bañ fa war a yóbbu. Xanaa damay ñëw ak si tonton Chérif Al Walid. Tonton Chérif Al Walid, nan lañu war a mën a demee màggal?
Jërëjëf soxna Jojo, laaj nga laaj bu am solo, naka la ñu war a mën a demee màggal. Waaye dama lay wax ni dañuy wax ni bés bu ne boroom lay tollool, waaye gis nga bés bu nekk it boroom la war a niru. Bésu Cheikhul Xadim bii, ku xam Cheikhul Xadim sa njàngale ma, xam Cheikhul Xadim sa teeg, xam Cheikhul Xadim sa yar ba, xam Cheikhul Xadim sa xam-xam ba, xam Cheikhul Xadim sa dimension ba, wax dëgg Yàlla war ngaa xam nan ngay demee si bésam, nan nga ko war a waajale. Xanaa waajtaay wu sel, waaye it demin wu sel, yar, teggin, xam foo nga war a yem, xam la la yóbbu, xam la la tax a jóg, muy lu am solo. Xamit nag boroom dëkk ba la mu bëgg sa dëkkam ak la mu bañ sa dëkkam, te lépp di lu diine di bañ baa boog lu diine nangu. Boo demee xam lu rafet di ko def, yaatu, te xam ni bés la boo xam ni ñëpp a fa daje, bés la boo xam ni bésu ñëpp la, képp kuy jullit, ku dul jullit sax dina ñëw. Nga yaatu, xam nooy nekkee nit, yaatal sa xol, yaatu si lépp nag, aha, wane yar ak teggin si lépp, muy lu am solo. Bés daal ni ma ko waxee, boroom lay niru, bés boroom lay toll te wane nag, parce que màggalu Tuubaa ku ne xam na dimension, waaye màggalu Tuubaa it ku ne boo fa demee war na am loo fa jëlee. Te loolu nag lan moo la koy may? Yar ak teggin. Waaw, la la tax a jóg nga dikk màggal si, Cheikhul Khadim bés bu mag boobu mu jël, te liy gën a yéeme mooy nit da daan dem ba bésu ndamam, bés bu neex ba moom la daan jël di ko feeti, moom la daan jël, mais moom dafa jël bés bi nga xamee ni si la nu ko yenee yen bu diis bi, bés bi nga xamee ni si lay songee mission bu mag bi, bés boobu muy liggéeyal ji boroomam, moom looloo ko ñor, looloo ko saf. Bés boobu la ni hey, kaay leen màggal ma sama bés bii. Bés bi nag dañuy dem rek barkeelu ci, dañuy dem rek taataani, dañuy dem rek tàllali loxo yi ñaan. Waaye ku ne xam na ni moom màgg na te màggal na la mu war a màggal ba tax nu màggal ko moom. Dégg nga wax ci. Kon nag nanu ànd ak teey, yar, teggin, yaatu, yaatale, ubbi xol yi, yaa dënn. Soxna Joojo, maa ngi yem foofu ba si kanam, boo dellu siwaatee nu gën a xuus.
Jërëjëf tonton Chérif Alwalid, ni nga développé dugg ci thème bi am na solo. Xanaa damay ñëw rek ci soxna Fatma, madame Sarr. Madame Sarr, ah gis nga ko, soxna yi waajal nañ dem, defar nañ safar bu am doole, ah daal di waajal nag, préparé, daal di dem màggali. Waaye soxna Fatma, gis nañ soxna yi bu ñuy màggali dinañ yóbbu façon yére bu ne, dinañ yóbbu greffage, dinañ léttu. Préparation bi nga xam ne soxna yi ñu ngi koy préparé pour leen santale Seexu Xadim, ndax ni nga ko war a préparé noonu la, mooy lan? Ah yóbbu ay yére yu bari, muñ demee di solo ko simmi, ah est-ce que noonu lañ ko war a waajalee, soxna Fatma?
Waaw soxna Joojo, wax nga dëgg, jigéen ñi moom macha allah bu ñuy dem macha allah, waaye li ci ëpp nag ci soxna yi niñ koy doxalee safaar noonu ak loolu ni ko borom bis bi bëggee woon muy Cheikhul Khadim, ndax moom dafa waxoon na benn yi bari, waa loolu dëgg la, di nga togg, di nga yàq, di nga ko jox jaamu Yàlla yi, waaye nañu saxoo di jàng alxuraan, di jàng xasida yi, di delluwaat ci Yàlla, di julli ci sang-sang yi. Waaye est-ce que greffage yi ak solu baak simmiku baak maquillage yu bari yooyu di nga ci mën a motale loolu? Ah déedéet, gëwma ko. Moo tax pour rek delloowaat borom bis bi ni mu ko bëggee, mën nañuy modéré bu baax niñ koy doxale. Kenn du wax nit bu mu solu bu mu simmeeku, mais nga teg ko ci lu yem cadre benn fan ñaari fan ba nga fay def, nga def daal li méngoog journée bi, moo gën def li mu santaane woon, toog jàng ziyaarante. Loolu moom soxla nañ ko ci bu baax a baax.
Def li méngoog journée bi dëgg la soxna Fatma, am na solo. Waaye nag xanaa ma delluwaat la laaj benn laaj rek, mooy soxna yi comme ni nga ko waxee rek, nañ lañu war a mën a taxawee demee ko màggal ak màggal lim laaj, surtout jigéen ñi. Ah bëgg naa nga duggal ma foofu, gën ma ko xuusal bu baax a baax. Dëgg la, sant la Yàlla la, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jàng fa alxuraan, loolu la sëñ bi digle. Waaye dama bëgg ñu ñaax sama mbokku jigéen ñi rek, du ñëpp nag, parce que wàccaayu màggal lañ wax, du ñëpp ñooy dem màggal di solo ko simmi, mais loo gis rek am na exception. Li ñu bëgg waxtaanal ñi nga xam ne mu ñuy dem màggal du ñu bàyyi dara, te yaakaar naa ne loolu yóbbuwuñu fa, santale suñu borom moo ñu fa yóbbu, ndax borom màggal bi loolu la digle. Waaye soxna Fatma, madame Sarr, jigéen ñi seen taxawaay nañ ñoo war a mën a taxawee Touba? Yeddaat sama mbokku jigéen ñi rek, bëgg naa nga xuusal ma foofu tuuti.
Waaw soxna Joojo, man nag jigéen ñi, man sama bopp laa koy jëlee exemple, ndax man bu ma demaan Touba dinaa demaan ba ñëw, amaana benn yoon lay génn, mooy bu may dem ziyaare ji, mais li ci des yépp te guddi laa ko doon def, li ci des yépp ci waañ bi laa doon nekk. Ci waañ bi la ñuy nekk, ñooy togg, ñooy yàq, ñooy jox gan yi ñu nekk. Te defoon naa nag jigéen ñëpp suñ doon def noonu dina am solo loolu, nekk ci waar wi rek, di nekk ci waar wi ba yëfi jeex rek, de sa fen nga def say ziar, profité ci ñaan ci say soxla, ñibbisiwaat.
Nekk ci waar wi, nekk ci waar wi ba am ngërëmu Yàlla, ba am ngërëmu Seydina Muhammad, ba am ngërëmu borom màggal gi muy Serigne Touba. Kàddu yi am na solo soxna Fama, madame Sarr. Xanaa damay ñëw rek ci monsieur Fofana.
Monsieur Fofana, dañuy ñëw ak yow ci mesure barrière yi. Mesure barrière yi nga xam ne wax nañ ko, est-ce que nit ñi dinañ ko respecté?
Asalaamaaleykum soxna Jojo, maa ngi leen nuyoo encore une fois, di nuyoo ñu nekk ci plateau yëpp. Ah, ci période mbas lañ nekk, ñëpp xam nañ ko. Depuis le 2 mars ba léegi nii mbas baa ngi fi. Am na ay cas positif, am na ay cas am xam ne ñi ñu ngi wër, mais màggal bi ñëw na, autorité jël nañu ay mesures, ay dogal pour ñu dem màggali. Ah, sëñ le xalif général des Mourides moom mi bo wane na boppam, génn na ak masque, ñëpp gis ko, ñëpp gis ko télé. Donc loolu exemple bu rëy la, exemple bu am solo la, bu am maana la. Donc taalibe yi tamit war nañu roy ci xalif général bi, comme moom wane na yoon bi. Murid nag day ànd ak yar, day ànd ak teggin. Donc murid day topp ndigal tamit. Donc mesures barrière yi nga wax ni, yaakaar naa ni bu ñu roy ci xalif général bi des murid, lu mu wane ni, ma yaakaar naa ni mun nañ ko respecté, mun nañ ko respecté. Loolu sama xalaat la. Wasalaam, ba ci kanam.
Macha Allah, monsieur Fofana, kàddu yi am na solo, kàddu yi am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, ndigal jafe te nañu roy si sëñ Muntaxa, mooy xalifa Muritulaay. Gis nañ ko mu raxasu, daal di takk maskam, bépp mesure barrière bi nga xam ne war nañ ko jël Touba rek, moom wane na yoon bi. Te yaakaar naa ne nag ndigal jafe. Kon képp ki nga xam ne yaa ngi Touba, macha Allah, takkal sa masque, raxasul ba set, jëlal gel def ko sa poche, aar sa bopp, aar ji nga nekkal. Kàddu yooyu am na solo. Waaye monsieur Fofana, duma la bàyyi noonu, dafa am lu ma lay laajaat rek. Laaj bi nag mooy lan? Dañuy gis des fois am na góor yi nga xam ne dañuy dem ba Touba, duñu jàng alxuraan, duñu jege jumaa ji sax. Ah, xëy na am ay rendez-vous mu leen fa yóbbu wala lekk bi. Ñooñu loo leen di wax, monsieur Fofana?
Asalaamaaleykum soxna Jodo, ñëwaat na. Donc question bi nga posé nii bu am solo la, bu am solo la. Li nga wax ni am na ñu bari dañuy dem Touba pour peut-être mbumbaay bi, noos bi, lekk fi, mais sëriñ bi waxul loolu. Sëriñ bi lu mu woote, ku dem Touba, ku dem Touba, li nga war a def mooy premièrement jàng alquran, jàng alquran, jàng xalis xasida yi, ah, di def bernde, bernde maanaam di togg ay ñam, di ko joxe, di ko saraxe, di ko joxe nit ñi. Loolu mooy màggal Touba. Mais sol sa yére yafet dem màggal Touba, nekk foofu de egg ci jumaa yi, doo dem ziyaara, doo def dara. Loolu xam naa ni donc da ngaa dem noonu rek yool, utoo yool, utoo dara, da ngaa dem pour foo. Loolu sëriñ bi loolu taxul ñu jóg. Sëriñ bi wootewul loolu. Donc kuy def loolu war na xoolaat boppam, donc changer jikko. Màggal jour bu am solo la, bés bu am solo la pour murid yi. Donc bu ñu demee foofu, lu ñu war a def, sëriñ bi wax na ko, donc ñu topp loolu. Donc jàng alxuraan, donc jàng xasida yi, donc ziyaara ji, ziyaara ba màggal bi jeex. Donc loolu mooy sama xalaat, sama gis-gis. Merci.
Wutoo yool, wutoo dara, normalement da nga war a dem ziyaara ji, dem jàngi alxuraan, dem ñaanal ñi fa tëdd, macha Allah, dem sant la Serigne Touba, ndax dafa liggéey nag ba suñu borom defal ko lim ko defal tey. Dafa liggéey ba Seydina Mohamed defal ko lim ko defal tey. Kon nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu dégg rek, Yàlla may ñu topp. Tonton Chérif Alwalid, dégg nga laaj bi nga xam ne laaj naa ko monsieur Fofana ci ñi nga xam ne dañuy dem Touba ndax lan rendez-vous. Ah, nañ ma baal ci kàddu bi nag, ah, nañ ma baal parce que gis nañ ko fi nag, gis nañ ko fi dem màggali ndax lan puukare rek, puukare. Loo ma mën a indil si loolu, tonton Chérif Alwalid?
Waaw soxna Jojo, xanaa muy lu doy waar, lu doy waar, ndax nag puukare lu mu dugg ngistal lal ko, te ngistal lu mu lal rek diine génn na si loxoom, te diine lu mu génn rek Yàlla sunu borom bàyyi na la ak loolu. Muy lu doy waar. Dama yaakaar ni nit ki daal boo jógee Am nga yéene bu nekk sa xol bu dul puukarewu, du wanewu ci, du leneen lu dul jóg tuddee ko jaamu Yàlla nag, sant la Cheikhul Khadim Yàlla sunu borom si màggalam gu mag googu. Kon nag innamal a'maalu bi niyyati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Defe naa ni nit ki daal yéene ji nga lal sa xol moom Yàlla na yéene ju sell rek, parce que yéene ja la nuy fay, muy lu doy waar. Tuuba nag defe naa ni leneen war na faa mën a yóbbu nit lu dul loolu, ay rendez-vous, ay yëfu ñàkk fayda, ay yu sew. Nit ki war noo am fu mu koy yemale nag, lu dul di xalaat di ko yóbbu si dëkk bu sellee noonu. Dëkku Cheikhul Khadim boobu daal defe naa ni ku fay dëgg tànk, wax dëgg Yàlla war na am leneen lu la motiver lu dul ay caaxaan, lu dul yu sew, lu dul lu ñaaw. Te nag képp koo xam ni yaa ngi def lu mel noonu, ba yeboo nga xam ni bu ëllëgee di nga ko am lanteeg sa borom. Waaw, si lu wóor nag, parce que borom dëkk ba fowul, foluwul, caaxaanul, caaxaanluwul, te ku ne xam na loolu. Day kenn koo xam ni képp ku ko am, xanaa foofu nag moom puukare war na faa dugg, foofu de moom mën nañ ko faa gëm. Waaw, ku am ku mel ni Cheikhul Khadim day wax dëgg Yàlla moom mën nga ko puukare woo, mën nga ko ndamoo, waaye nag mën nga xalaat leneen lu dul lu ñaaw si dëkkam boobu, rawatina si bésam bu mag boobu nga xam ne amul lu dul moom. Ku ko si mënul santale, jéem a teg sa tànk fa mu tegoon bosam, muy lu jafe nag, lu naqadi, waaye ku ko jéemul daal defe naa leneen loo fa jéem boo moytuwul musiba nga fay jëlee. Soxna Joojo, di la bàyyi rek bëgg a dellusiwaat incha allah.
Jërëjëf tonton Chérif Alwalid, yaakaar naa ne ku fa def leneen it di nga fa am leneen rek, ndax yaakaar naa ne mbirum Sëriñ Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, macha allah. Kàddu yi am na solo. Xam naa ne waxtu bi sax mi ngi xaw a xot tuuti, waaye mën nañ ci waxtaan ba si kanam. Xanaa damay ñëw rek si soxna Fatma. Soxna Fatma, xanaa ma ñëwaat la rek si benn laaj, maanaam ci muuraay yi, muuraay yi, parce que nag da ngay gis ku nga xam ne mu ngi dugg si jumaa ji di ziyaar, nga gis ko melokaan bi muy solo, dëppoowul ak ni nit war a duggee si jumaa. Boobu soxna noo koy wax, soxna Fatma?
Waaw, soxna jooja, soxna sax warul xaar bay dem rek di ziar dooga muuru. Muuru dafa war a doon loo xamante ne chaque jour rek sa kër waroo fa génte muuru woo. Léegi nag mu dem nag ba ngay dugg nag ci ay bërëb yoo xamante ne ay nitu Yàlla fa tëdd, muy bërëbu Yàlla di néegu Yàlla, ndax ku ne jàkka rek ni jumaa xam ne foofu néegu Yàlla la. Biir néegu Yàlla boobu nga fay fekk ay nitam yu fa tëdd, nga warmaal, nga war a warmaal bërëb bi. Warmaal bërëb bi weesuwul sol lu jot lu sa dara dul feeñ, muuru muuraay bu normal boo xamante ni, parce que soxna jooja bërëb yooyu du doomu aadama yi rek a fa nekk, ñëpp a nga fa, jinne yaa ngi fa, malaaka yaa ngi fa, lépp a fay daje. Kon nag nañu muuraay bi lu obligation la, lu loo xamante ne amul naatamle, muuru normalement. Léegi sax foofu boo demee sax liggéey bu am solo ngi fa, Baay Faal yi di ko def, doo dugg muy Tuuba muy beneen këru diine, alentour jumaa ji yëpp jàkka yi kenn amul fitu dox fa te muuru woo muuru bu normal. Masamalaan nag ngay dugg ci biir bërëb bi, ay teg greffage ay yooyu yëpp amul, lépp ba ko sa ginnaaw sa kër gu muuru muuru correctement, dem defi li ngay def, ñaan Yàlla mu nangul la sa ñaan, muy ay xéwal ci yow.
Merci beaucoup soxna Fatma Ndiaye, kàddu yi am na solo. Comme ni ko soxna Fatma waxee rek, nañ gën a defaraat muur yi, tàmbalee ko suñu biir kër yi, ba nga xam ne fépp fu ñu dem rek dañ ko fay daati yóbbu. Yaakaar naa ne ba dootul jar sax ñu taxaw ci buntu jumaa ji di ñu xool, di xool sa solin, ba nga xam ne des fois sax axaka dañ leen di dàq. Am na ñi nga xam ne lu ñu dugg ci biir jumaa ji ndax lan, def nañ ay yére fant, ndax lan, xëy na melokaan bu ñuy mel. Kon nag képp ki nga xam ne dem nga Tuuba wutoo sa kol daal di muuru, kol yomb na, kol yi nga xam ne comme mbaxane lay doon, day muur lépp, sol kawas, daal di muur lépp. Ndax nag yaakaar naa ne foofu Li ñu fa yóbbu mooy jaamu Yàlla, li ñu fa yóbbu mooy tudd Yàlla, li ñu fa yóbbu mooy ziyaar ña fa nekk, li ñu fa yóbbu mooy ñaan suñu borom. Yaakaar naa ne nañ ci gën a farlu. Xanaa damay ñëw rek si monsieur Fofana. Monsieur Fofana, lan ngay wax chauffeur si? Chauffeur si nga xam ne yàkkamti nañ dem wàññeeku waat, ndax yëpp duñu nelaw, macha Allah, yëpp di doublé. Yaakaar naa ne accident yi bëriwul ren, te Yàlla ñu ci Yàlla dimbali ba nga xam ne dañuy dégg zéro accident la ñuy dégg. Lan ngay wax chauffeur si, monsieur Fofana?
Maaleykum soxna Jojo, maa ngi lay sant encore question bi nga ma laaj nii. Question bu am solo la, parce que ñu ngi ci màggal bi ni am nay ñuy profité. Donc traite la, mel ni traite moo jóg, moo jot pour certains ñeneen chauffeurs yi. Man li may recommander, li ma bëgg, chauffeurs yi ñu nekk ñaar ñaar chauffeur, ñaar chauffeur, maanaam keneen ki day dawal, bu dawalee ba sonn mu bàyyi volant bi jox ko keneen ki tamit dawal. Loolu bu ñu ko defee, yaakaar naa ni ay accident ñuy dëgg daal duñ ko am. Voilà, loolu am na solo. Donc ñu xoolaat seen oto yi tamit, organes yi. Donc dañoo war a def avant màggal sax, li ma xalaat, ñu def visite technique. Loolu de, bu ñu defee visite technique, ñoo xam ne oto bu baax, frein yi baax na, dara yëpp baax na, ñu commencé yëpp nit ñi dem. Donc bañ a yàkkamte jël ay nit yóbbu leen, bëgg delluwaat encore ut xaalis en comme ça, loolu wóorul. Nit su fekkee yow kenn nga, donc mun ngaa sonn. Boo sonnee nag, loolu musiba la mun a indi. Donc loolu lu am solo la. Ku nekk sa wërsëg, ku nekk sa wërsëg. Et puis chauffeur yi tamit, gis naa ni màggal bu jotee, tarif bi dañ ko yokk, tarif bi dañ ko yokk. Su fekkee 2000 la woon, ñu def ko 4000, su fekkee 3000 la, ñu def ko 6000. Donc loolu tamit jaadul, waaw, parce que ñoom tamit dañoo war a jaamu Yàlla ci seen liggéey, yóbbu taalibe yi ñu dem màggal Touba, donc sans pour autant ñuy augmenter tarif yi. Loolu vraiment, loolu tamit dañ koy gis ci màggal bi. Chaque fois màggal bi, yeneen événement religieux bu amee rek, chauffeur yi maanaam ñoom, ngeen baal ma kaddu gi, dañuy rakkaaju, waaw, dañuy rakkaaju, yokk, waaw, daw daw fër, duñu def ndànk. Loolu donc ay accident yu bëri lay indi. Loolu war nañ ko moytu, war nañ ko éviter. Wasalaam.
Daw nànk, dal nànk. Jërëjëf monsieur Fofana ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko ci chauffeur si. Dégg ngeen li ngeen xam ne monsieur Fofana wax na ko. Bépp chauffeur bi nga xam ne yaa ngi Cap Sénégal naataange, bépp chauffeur aussi bi nga xam ne yaa ngi ñuy déglu ci suñu kër FM, boo déggee wax ji nga xam ne monsieur Fofana wax na ko, na nga ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax yaakaar naa ne war ngeen nekk ñaar, bu kii dawalee kii noppalu ko. Ba pare nag di nelaw nelaw bu doy, bañ a profité, ba pare xoolaat paas yi nag bu baax, ndax yaakaar naa ne démb si guddi ku dem buntu Pikine xam nga ne ay 8000 nit fay na 8000 pour dem Touba, nit fay na 10 000. Dëgg la nag, mbirum Serigne Touba moom yaakaar naa ne même bu doon ay 500 000 la sax, yaakaar naa ne nit ñi dinañ dem incha Allah bu neexee Yàlla. Xanaa damay bàyyi rek tonton Chérif Al Walid, comme waxtu bi daf ñoo xaw a dab, xaw ñu xoj tuuti, techniciens yi ñu ngi may wax ne waxtu bi moom xaw na yéeme tuuti. Xanaa damay bàyyi rek tonton Chérif Al Walid daal di tëj, wax mot de la fin.
Waaw soxna Jojo, sama mot de la fin, xanaa fàttali gaa ñi rek ni bésu Cheikhul Khadim bi bés bu rëy la, bés bu rëy la si moom, waaye it di bés bu rëy si ñun, ndax donte kon dañ koy santale boroomam, waaye moom it war nañ ko see delloo njukkal. Kon nag nu ànd ak yar ak teggin, tekk ak teey, yaatu dënn, yaatu xol, te xam ne nag ay doomu aadama fu nuy tase ay jikko yu bokk lay daje. Kon nag ku nekk da nga war a rek jikkowoo jikko lislaam, jikkowoo jikko taalibi. Bu loolu amee rek jàmm am incha Allah. Te nag bu nu fàttee ñaanal réew mi, bu nu fàttee ñaanal réew mi, bu nu fàttee ñaanal réew mi, ndax réew mi kat soxna na ay ñaan fi nu toll nii. Waaw, te nag defe naa ni dëkk bu teddee ni Touba, dëkk bu teddee ni dëkku Cheikhul Khadim bi, nga jóg si bésu ku tedd ku toll ni Cheikhul Khadim ak dimension, defe naa ne boo demee tàllal loxo yi ñaan ba ñaanal sam réew, si jaamu Yàlla la bokk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant, di la gërëm, di rafetlu. Jërëjëf soxna Jojo, Di sant ñi ma bokkaloon plateau bi, yéen itam jërë ngeen jëf. Di sant auditeurs ak auditrices yi doon déglu si waxtu yi, di leen wax jaa ngeen jëf waay.
Merci beaucoup tonton Chérif Alwalid, kàddu yu rafet na. Amoon kontaan te trop nag si dalal fii si Suñu Kër FM, fii si Cap Sénégal Naataange. Xanaa damay bàyyi rek soxna Fatma, madame Sarr, mu daal di dugg gën a wax ak suñu soxna yi ba pare daal di wax mot de la fin.
Waaw soxna Joojo, waa di ñaaxaat ñëpp rek, di ñaaxaat soxna yi bu baax, ni leen bu ñu yeggee Touba bu leen fa soloog simi bàyyi, bu leen fa soloog simi yóbbu, nañ nekk ci waar bi, dimbale ñañ fa fekk, dimbale gan yi, taxawu leen, di leen defaral berndeel yi bu baax a baax. Di leen wax tamit muuraay yi nañu muuru bu baax, sol yére yu yiw, bàyyi maquillage ba di boo leen di ziyaare ji di maquillage lipo lèvre yi ngeen dindi ko, dem ziyaare ñaan seen soxla, yaa Rabbi nangu seeni ñaan. Di leen di wax tamit ñi ci yoon bi, chauffeur yi nañ daw ndànk dal ndànk, paas biñ ci yokk du leen jëriñ dara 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 dara. Nañ ko doxalee rek mu yóbbu jaamu Yàlla yi, ndax niñ ko waxee bu ñu waxoon 1 million sax bu soobee Yàlla yaa Rabbi dina ko yombal jaam yi bañ dem ziyaare ji Xaadimal Mustafa moom. Mais rek dafa fekk ni yenn yi du la jox, du la yokk, du la yokk tus, li ngeen ci yokk du leen jëriñ dara. Kon nag oyofal leen affaire yi, yóbbu jaam yi ñu dem def seen ziyaar ñëwaat. Di wax tamit nit ñi, jigéen ñi ñëpp, képp kuy fa nekk rek nañu respecté mesure barrière yi, nañuy sol seen masque yi, nañuy raxasu saa su ne, respecté leen mesure barrière yi. Yéen a ngi dem di fekke ay nit, yéen a ngi dellu si di ñëwaat seen biir kër, te ku nekk rek ñaan na Yàlla soo demee ba dellu si dara bum la topp luy lor sa njaboot wala lu lay lor. Donc nañu porter masque yi bu baax, di raxasu ba mu set, di respecté distanciation sociale bi. Waaw, loolu yëpp nañ ci bàyyi xel. Di kontaan lool nag joojo, kontaan naa bu baax ci dalal bi, di bég ci auditeurs yi ak auditrices yi doon déglu Sunu Kër FM yëpp ci waxtu wi, di ziyaaraat bu baax, di bég sama ñama bokkaloon plateau bi, Chérif Alwalid ak monsieur Fofana. Kontaan ci yow bu baax jooja, à la prochaine.
Macha Allah soxna Fatma Ndiaye, madame Sarr, kàddu yi am na solo. Amoon kontaan te trop nag ci dalal la fii si Suñu Kër FM, amoon kontaan te trop nag si dalal la fii si Cap Sénégal Naataange. Xanaa damay wax rek kàddu yi rafet na, dégg ngeen li nga xam ne soxna si wax na ko, mooy lan mesure barrière yi surtout nañ ko respecté bu baax a baax a baax, te xam ne nag liggéeyal Yàlla moo ñu fa tax a jóg, liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu fa tax a jóg, liggéeyal Serigne Touba moo ñu fa tax a jóg. Kon nag nañ ko respecté bu baax, jàng alxuraan, wàcce kaamil, berndeel nit ñi, macha Allah, ñaan fa, ñaanal ñi fa tëdd, bu ko defee daal di ñibbisi ji si jàmm. Chauffeur yi aussi dégg ngeen li ngeen xam ne monsieur Fofana wax na ko, tonton Chérif aussi Alwalid wax na ko, mooy daw nànk dal nànk, macha Allah. Damay bàyyi rek monsieur Fofana daal di dugg wax mot de la fin.
Asalaamaaleykum soxna Jojo, le mot de la fin, maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp ñi ma bokk plateau bi, Chérif El Walid Sey, madame Sarr ak éditrice yi Sunu Kër FM, maa ngi nuyu ñëpp. Kontaan naa trop ci émission bi. Donc c'est la première fois ma ne bi mooy première fois mooy participer ci émission en direct. Vraiment lu am solo la ci man, donc kontaan na. Donc màggal bi ñëw na, vraiment taalibe comportement bu ñu war a am, donc mooy yar ak teggin, dem màggal jàmm, fekk foofu jàmm, jóge foofu jàmm, dellu si kër seen kër jàmm. Loolu am solo la. Donc bu ñu fàtte encore mesures barrières yi. Donc mesures barrières yi dañu leen war a respecter. Donc distanciation physique, sol masque yi et raxas loxo yi de temps en temps. Donc loolu lu am solo la. Donc chauffeur yi tamit, waaw, nit ku ne sa wërsëg. Donc jarul yàkkamte pour Bëgg dajale ay xaalis bu bëri du la njëriñ dara. Donc dañoo war a maandu, xam ne bis bu rëy la, bis bu mag la. Donc bu ñu demee foofu, lu ñu war a def, donc ñëpp xam nañ ko, ñu topp ndigal, donc di jàng alquran, di jàng alquran, di jàng alquran, jàng kasida yi, di ziara ci ay anam yu sell, yu baax. Donc loolu la ñu sant. Merci encore une fois, soxna Jojo Gaye, kontaan na, kontaan na. Merci beaucoup, ba beneen, wasalaam.
Macha Allah, monsieur Fofana, amoon naa kontaan trop nag si dara la fii si suñu kër FM, amoon kontaan trop aussi si dara la fii si Cap Sénégal Natangué, muy yow, macha Allah, monsieur Fofana, muy madame Sarr, muy tonton Chérif Al Walid. Macha Allah, kàddu yu rafet na. Xanaa dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu dégg, Yàlla may ñu topp, waaye lépp lu ñu war a wax si màggal gi rek, macha Allah, wax nañ ko fi. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax, jàng xasida yi, chauffeur si daw nànk. Yaakaar naa ne jigéen ñi gën a muuru. Liñ fi war a waxtaane yëpp, yaakaar naa ne waxtaane dañ ko fi, ak mesure barrières yi surtout, mesure barrières yi surtout. Maa ngi leen di remercier bu baax, sama invité yi. Macha Allah, ñi ngi woon fii si seen rajo suñu kër FM, yéen a ngi woon fii aussi si Cap Sénégal Natangué. Ah, Cap Sénégal Natangué nag, ku bëgg a rejoindre groupe bi, ku bëgg a rejoindre aussi parti bi, da ngay def rek 77 533 39 00. Ah, di nga jot le président, muy monsieur Abdoulaye Fall. Ah, bu ko defee nag mu daal di lay ajouté ci groupe bi, ajouté la aussi ci parti bi. Macha Allah, ñi ngi ñaan nag ñëpp daal di ñëw wut suñu, parce que nag yaakaar naa ne lu am solo rek lañ ci def. Ah, kon nag ñi ngi baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di wax ne bu baaxee rek ñoo xam ne ndimbalu suñu borom la, bu safaanee rek, macha Allah, ñoo xam ne doomu aadama moo matul. Waaye nag seen émission ngi noonu, di ñaan Yàlla rek képp ku màggale dem si jàmm, ñëw ci jàmm. Chauffeur si aussi, ah, nañ dem si jàmm, ñëw si jàmm. Bu ñu sonnee, nañ gaare seen oto daal di nelaw, wala ñu nekk deux personnes comme ni ko monsieur Fofana waxee. Ah, maa ngi gërëm sama invité yi bu baax a baax, di wax ne ba dimanche ak jàmm si beneen paquet, incha Allah.